Ku ànd ak ki ma àndal, ku ko neex laaj. Ku ànd ak man ma ràmmu la.
Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. Defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Te yonnen di sa wommat nga jublu Tuubaa.
Bu la mettee deewal. Ku ànd ak Sëriñ Tuubaa da ngay texe àddina ak alaxira, da ngay texe. Bu la mettee dellool fa nga juddoo woon. Ku ànd ak Sëriñ Tuubaa da ngay texe àddina, da ngay texe alaxira. Yàllaa ko ko may. Iñaana la jàpp, coxorte moo la jàpp, xol bu bon moo la jàpp. Danga dee noo ko wax, murit yépp wax loo leen ko. Commentaire yi indi leen ci: ku ànd ak Cheikhul Xadim texe nga, ku ànd ak Cheikhul Xadim texe nga àddina ak alaxira. Bu la mettee naanal posen, dugal ci pax, deewal, bankul, wowal, noo ko wax. Ku ànd ak Sëriñ Tuubaa da ngay texe, ku ànd ak Sëriñ Tuubaa da ngay texe, ku ànd ak Sëriñ Tuubaa da ngay texe. Loo ci man? Dogalu Yàlla bu la mettee deewal, gëmmal sa xol takk, naanal gaz. Ku ànd ak Sëriñ Tuubaa da ngay texe. Murit yépp ko waxaloo, maa ko waxaloo murit yépp. Ku ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif da ngay texe. Loo ci man? Noo ko wax, waxaat ko, dellu waxaat ko mille fois. Ku ànd ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba da ngay texe. Loo ci man? Deewal, wowal, bankul, yuuxul, jooyal. Bis bu ñu wax ko 100 000 yoon. Ñàkk a dégg diine moo la jàpp, ñàkk a am xam-xam moo la jàpp, ak réer moo la jàpp. Yawmal qiyaam, ni ko yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam, nit ñépp danañ fa wax. Lu tax yonent bi ni bu mbugal ma mettee, nit ñi jaaxle, dañuy dem ci yonent Yàlla Aadama, ñaan ko fa ndimbal. Xamoo dara te doo noppi. Bu boobaa ñéppay dem ca yonent Yàlla Aadama. Yonent Yàlla Aadama ab jaam la. Nit ñi dem ca yonent Yàlla Aadama ni ko dañoo bëgg nga dimbali ñu, te Aadama mënu ca dara. Aadama da leen di gàntal, ñu wër yonent yi, mu leen di gàntal ba keroog ñuy dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun wër gu metti googu duñ ci fekk. Bu yowmal qiyaamee, bu ngeen di wëri ci Aadama mu leen di gàntal, ngeen di wëri ci keneen mu leen di gàntal, ñun dañuy dem ca Seexul Xadim. Ca Seexul Xadim la ñuy dem, ni ko Sëñ Muntaxa waxee, ndax moo nu doy, moom lañ wóolu, moom lañ yaakaar, te jaam la ci jaam yi. La yóbbu nit ñi ca Aadama moo nu yóbbu ca Seexul Xadim. Noonu la ñuy def, mu neex la moom la ñuy def, mu naqari la moom la ñuy def. Sénégal bii, ku fi bañ a dégg jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, ku ànd ak Sëriñ Tuubaa dem ajjana, ku ànd ak Sëriñ Tuubaa texe nga, ku ànd ak Sëriñ Tuubaa tedd nga àddina, tell nga alaaxira, tuxul. Réew mii Bàmbaa ko moom, ku mu naqari deewal. Criminel dëgg nag, reykatu nit lay doon, di fenkat. Reykatu nit, ñi ëpp, ñu ëpp Hitler luñ tuur deret ci lislaam, ñëpp xam nañ leen. Ñi ëpp li ñu reyu jullit, ñëpp xam nañ leen. Ñi ëpp ñu gën a dëng ci àddina bi, nga xam ne buñ tuddee suñu tur ñëpp tiit, ñëpp xam nañ leen. Fen nag ci boppam, buñ bindoonub lettre ni boo demee Sénégal jox ko fenkat ba, ñëpp xam nañ ki ñu koy jox. Bàyyi leen seen caaxaan yeeg seen tappale yi, du ngeen tus. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mais nag loolu ñu loolu, yow sax ki ngay leeral, ki ngay waxtaanal, doo wax, waaye da ngay jéggi dem ba ci kilifaam ga nga xam ne moom la teg ci kanamam, da nga xam ne doyloo na ko ci lépp ci njàngaleem. Ndax diine ji, ku ci nekk rek ak ka la doy, ku ci nekk ak ka la doy. Ku la ne ku la nax, ne ko yow it ku la nax. Ku la ne ku la nax rek, ne ko yow it ku la nax. Ndax ku ci nekk am nga koy déglu, am nga koy bàyyi nopp, am nga njàngaleem mooy topp. Da ngay gis koo xam ne sañ naa jël njàngaleem jàmbur teg ko di ci waxtaan, di ci leeral ay doomu aadama, te njàngale am na njàngale bu ko gën a jege, laalu ko bu ko neexee, waaye na ko fa ba ndegam jàpp loola, pas-pasowul loola, na ko bàyyi te la mu gëm mu doxee ca waxin wu rafet. Loolu du yàq dara, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ne: "Walaw shaa rabbuka la aamana man fil ardi kulluhum jamian." Bu sooboon Yàlla, doomu aadama yëpp benn gëm-gëm la ñuy bokk. Waaye nag, afa anta tukrihu naas hatta yakunu muminin? Ndax yow da ngay forcer nit ñi ba ñu gëm? Laa ikraha fi diin, diine ji amul tu forcé. Wa qulil xaq min rabbikum, waxal dëgg bàyyi ko ci suñu boroom. Fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur, kum neex jàpp, kum neex weddi. Loola nit ki sañ naa waare, te kay waare li ñu wax sànq mooy faw mu am xam-xam bu set wicc, bu leer nañ. Te it bu fekkee da ngay wax ci diine sax, yaa ngi liggéeyal suñu boroom. Yow bu fekkoon sax sa xol Am ngay teggin, ñu ne waaw. Sa xam-xam sell na, bët na, ñu ne waaw. Sa xol sell na, waaye da nga dégg ki gis kii wax bu xolam selloon sax, da nga gis koo xam ne buy wax maanaam da lay wóor ni iñaan a ngi fees dell ci xolam, rëy ngi fees dell ci xolam, parparloo mi ngi fees dell ci xolam. Te waxtu bu ci nekk yaa ngi attaqué ñoo xam ne li ñu jàpp gëm ko di ci dund bu neex ci ñoom, wóor ci ñoom, waxtu bu ci nekk ñu ciy dolliku, nga mën a taxaw ne ñoom ñëpp ci caaxaan lañ nekk.
Wallaahi, jëmb ji sëñ Ibrahima Lo, jëmb ji ci kaw di sëñ Ibrahima Lo, taalkatu lumière la. Waa Italie am nañ chance, waa Italie am nañ chance am ku mel ni Serigne Ibrahima Lo, parce que lu jafe la ci ndawul murit, lu jafe la sax ci magu murit, maanaam mu daal di àgg fii sëñ Ibrahima Lo àgg ci yaatal liggéeyu Serigne Touba bi. Xam ngeen ni sama gars yi, Assemblée nationale way caaxante. Assemblée nationale tey bu ma ko dee misaal ci Sénégal, nga xamante ne pouvoir yi, doole yi, li ñu tuddee nguur gi, dañ koo séddale ci ñett, muy pouvoir exécutif, mooy bi Bassirou Diomaye Faye amee, pouvoir législatif, mooy pouvoir bi nga xamante ne moom la Assemblée nationale fa ñuy voter loi yi, foofu lay amee, ak pouvoir judiciaire, mooy ñu yore wàllum justice. Kon ci ñett nañ ko séddale. Kon pouvoir législatif mooy Assemblée nationale. Ñi ne Assemblée nationale Italie ak vice président Assemblée nationale bu Italie daal di koy teewee, ak ay député Italie, ñenn ci ay député Italie daal di koy teewee di déglu njàngaleem Serigne Touba. Ñi dem ba loolu daal leen di gondi, njàngaleem Serigne Touba daal leen di gondi, ñi ne dañ ciy def documentaire, dañ ciy bind livre, ngir lan? Ngir mën a génne seeni doomi réew ci guuta gi ñu nekk. Kan moo tax ñu xam Serigne Touba? Ñu ne Serigne Ibrahima Lo. Defaluma ko publicité, man amul kenn ci kaw suuf ku Yàlla bind jamono yi ñu toll koo xamante ne di nga tax may wax loo xamante ne maanaam loo xamante ne du ma ko wax ak sama aqulaahi taala, loolu amut. Man xam nga lan moo ma mën a gondi ci yoonu murit? Mooy lu mel ni jëfu Serigne Ibrahima Lo bi. Lii moo ma mën a gondi ci sama mbokkum taalibe. Mooy koo xamante ne nii daf ma ëpp yéene ci Serigne Touba, bëgg Serigne Touba, ku ne mën na ko wax, murit laa, ku ne mën na ko wax. Serigne Mbay Jaxate nee na murit dëgg yombul, la yombay nga wax ni man ab murit laa te doo ab murit. Yomb na nga ne murit laa, yomb na nga ne Baay Faal laa, yomb na nga ne jullit laa, waaye ndax doon ko ko. Man ay yëf moo mën a gondi ci Serigne Touba, lu mel ni jëfi Serigne Ibrahima Lo bi. Serigne Ibrahima Lo, man damay wax ni waa Italie am nañ tawfeex, wax dëgg Yàlla. Daaw la ko defoon, ren mu daal di koy tollantiwaat ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñi dem ba ay étudiants yoo xamante ne ñoom ñoo am initiative bi ñëw daal di ko koy wax, ay étudiants yu fay jànge. Ginnaaw biñ amalee jataay boobu noonu, étudiants yi nga xamante ne ñoo teewee jataay boobu, ñoom ñi wëlbatiku dem ci seen yeneen moroomi étudiants yoo xamante ne teewuñ jataay bi, di leen xamal ni leen am na ko tudd Sëriñ Tuubaa koo xamante ne bind na ci nangam nangam ak nangam nangam ak nangam nangam ak nangam. Ñi tàmbalee gëstu Sëriñ Tuubaa ba bëgg cee def ab documentaire, bëgg cee bind livre. Loolu ab liggéey bu rëy la. Sëriñ Ibrahima Lo, yàlla na la Yàlla sàmm, barki Sëriñ Tuubaa. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu baax di leen ziar. Pa bi ma affiché, dem leen ngeen seetaani ko. Démb ak fan yi maa ngi koy gis muy tawee ko di wax rek ci askanu Mbàkke. Nee na Mbàkke ci bala jóge. Nee na Maam Maharam mooy ki njëkk a sant Mbàkke. Wax na sax ne sant bi Mbàkke mi ngi jóge ci maanaam li ñuy wax jël leen seeni bagages yi dem, wala ni mu ko waxee. Ku neex mën ngaa seetaan. Maanaam Sénégal da nga gis ay magi jëmm yu sax bi jaaw war a jaamu ji Yàlla, nekk di wax loo xam ne xamuñ ci dara. Ba pare nag ay nit di leen dékk micro ñuy tawee ko mel ni li ñuy wax xam-xam la. Paa bi nee na Maam Maharam santu Mbàkke ci moom la jógee, d'accord. Est-ce que paa bi xam na ne Maam Maharam dëkk bi mu gënee jamono Mbàkke Sañanka la tudd ci Jolof? Maanaam Maam Maharam jëm moom dëkk bi mu fay gënee àdduna, dëkk bi mu juddoo, pour mu gën a leer, Mbàkke Sañanka la tudd ci Jolof. Loolu mi ngi nekk 1699 taqriban, 1699. Boo demee ci Miratul Absar bu Sëñ Musaa Ka, noonu la ko fi indee. Yaakaar naa Maam Maharam ay waajuram Sëñ Musaa Ka indi na ko, mi ngi nii ci téere ba: najlu Habibullahi yaa kabiru waliduhu Muhammadul Kabiru. Maam Maharam dooy Muhammadul Kabir, najlu Saidin, wala Maam Maharam mooy Muhammadul Kabir.
Najlu Saidin, doomi Said, min ila Usmaana, ba ca seen maam ju nga xam ne moo ñëwoon, moo wàccoon Jolof, ñu koy wax Usmaan. Am na sax fu ko Sëñ Musaa Ka gën a leerale ci biir téereem boobu, mooy ci Miraatul Absaar: xad qiila innahu nasilu Jolofi min ardihim ila bilaadil wolofi. Usmaan moomu mooy ki njëkk a ñëw Jolof ci seeni maam. Usmaan moomu Mbàkke la santoon. Même seeni maam ñoo sanc dëkk bu ñuy wax Mbàkke Saañanka. Mbàkke Saañanka googu ci la maam Maharam gane àdduna à 1699. Sëñ bi, góor gi, rus naa la lool, Yàlla xam na ko. Maanaam rus naa la lool, rus naa la lool. Li ma jubloo wax, maanaam Mbàkke amut, am na góor gi moom li wax yorut moom. Ndax bu fekkee da nga wax ne maam Maharam ci moom la Mbàkke juddoo te ci la sosoo, te maam Maharam dëkk bi mu gënee àdduna sax tudd Mbàkke Saañanka, comme ni ko mu arixoona yépp wax, amul ko ci wuute. Cheikh Mouhamadou ñu Dagana ca Irwaa Nadim, gis nga, waaw, ay baayam ñoo jaaroon Fuuta ñëw Jolof, ay maamam. Maam Maharam aslan du Fuuta. Maam Maharam yaayam, xaaral lu gën a leer. Maam Maharam way juróom wu jigéen mi ngi moo tudd Xaram Ñeng bintu Atumaan Ousmane Ñeng, mooy way juróom bu jigéen. Way juróom bu jigéen Ñeng la sant, way juróom bu góor sant Mbàkke. Laalewul ci ba, jaarul ci ba ci benn anam. Waaw, Sénégal nag wax yi daa bari, daanaka li ci am njëriñ doyut. Ala kullin, kenn ku ne mag mooy taxaw dal di tëdd jàkkaarloo jant bi ne gisuma jant bi, du neex a waxal. Waaye lii moom yaani kasibun saraax, fen wu leer naññ la moom, ak ku ko mën a wax ak ku mën di doon. Waaw, maa ngi kii daal, maanaam bëgguma, am na loo xam bëgguma àgg foofu daal. Naam, sallallahu alayhi. Maa ngi jéggalu ci vidéo boobu. Xanaa li tax ma daggu ko sax mooy nodd gi, waaye li ma bëggoon wax àggut. Léegi maam Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy maam yi ñu sant Mbacké, wala boog xamuñu ku ko féete kaw xëy na. Maam Ousmane moo wàccoon Jolof, mi ngi wàcce fu ñuy wax keneen. Bi mu wàccee fu ñuy wax keneen ci Jolof, ca ab diir ci loolu ci la sanc benn dëkk, tudde ko Mbacké Duudi. Sëñ Musaa Ka may wax ca wayam wa: minha ila xariyati Mbakke Duudi mansilatul kiraami wal juduudi. Xam naa fu mu toll fii dama kaa mokkal, waaye gisuguma fu mu toll. Waa mi ngi nii. Ginnaaw ba mu nekkee keneen sax fa ab diir, keneen googu la jógee sanc fi muy wax Mbakke Duudi. Moom Sëñ Usmaan moomu, Mbakke Duudi gii bi mu ko sancee nekk na fa ab diir, jàll sanc Mbakke Saañanka, sancal ko doomam Mbakke Saañanka googu. Ci la maam Maharam mii muy wax naan ci la Mbakke juddoo ganee àdduna. Maanaam diggante maam Ousmane, maamu Mbakke Mbakke yi, ak maam Maharam mi nga xam ne moom la paa bi bëgg a wax ne moo fi indi santu Mbakke, diggante boobu lu ëpp 100 at dox na fi. Te maam Maharam jëm boppam, maamam jooju ju yàgg jooju Ousmane, dëkk bi mu njëkk a sanc ginnaaw bi mu wàccee Jolof, Mbàkke la ko tuddee. Muy leer. Ñaareel bi, maam Maharam xamul dara Fuuta, demoon na fa nag. Lan moo ko fi woon? Dafa demoon jàng ci Oustaz Masamba Thiam, mooy maam Masamba Thiam mu siiw mu baax moom fa nekkoon. Ci la demoon jàng. Si Musaa Ka ma ngay wax ca Miratu Absar: taallama alqur'ana waqta sigari wal ilmi an walidihi fi lkibari wa ba'da sar taala taaliba lugaat wal fiqhi an Masamba Thiam zil hibaat. Ginnaaw boobu ci la dem ci Masamba Thiam ngir jàngi xam-xamu fiq ak xam-xamu luxa. Bi mu jàngee ci Masamba Thiam ba pare, dafa dellusiwaat dem Kokki jàng ci Muxtaar Ndumbe Jóob. Kon xamul dara Fuuta, ba fay nekk di fa sanc ay di bañ, ba fay créer ay mbir, ñu naan kii moo sanc, moo tudd baatu Mbàkke, ci moom la jële. Pas ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Ñaareel bi muy Masam maam Mbàkke Bari gi paa bi wax ne moo mag ci Mbàkke yi, loolu lu ko gën a nekk aw nar amut. Mbàkke Bari maam Maharam moo ko sanc. Kañ la ko sanc? Dund na lu yàgg yàgg doog di ko sanc, parce que da kaa sanc Mbàkke Bool ci mujjantalu dundam. Waaw, Mbàkke Bari maam Maharam moo ko sanc. Maanaam Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne benn paa mooy jug ñaawal kanam gi ba mu ñaaw simbi, mu jug di wax rek lu ko neex mu wax, ñu naan kii fekke na démb, xam na, fekk dara xamu ko ci li muy wax. Daquma ne Mbàkke mën naa bàyyi ko ci baax, daquma ko, amul problème. Mais li paa bi wax ne maam Maharam ci moom la Mbàkke génne, loolu aw nar la. Te waa Mbàkke Mbàkke de, li may wax mooy dañoo jaaroon Fuuta, mais amuñu fa cosaanu wuñu fa. Donte xëy na fii loolu moom am na ay wax yoo xam ne buñ ci taxawee mën naa yàgg, waaye seeni maam ñoo jaaroon Fuuta dal di ñëw Jolof, mais cosaanoo wuñ fa. Fañ cosaanoo lu ñu xam la, donte xëy na buñ foofu du suñu mawdu yow. Kon li may waxaat encore une fois mooy paa bi na ragal Yàlla, sin bi na ragal Yàlla ci li mu wax.
Benn waay ndeysaan, kilifa diine la de, xam naa ne daal, ah, man de seen xibaadu yi jekk nañ de. Ma ne ko macha Allah, macha Allah. Xam naa waa ji daal moom, sëriñ boobu ci TikTok bi rek nekk di. Bu toogee ba kilifa naa ma dama bëgg nga seetal ma ci, ma ne ko moomu ma leen, moomu ma leen. Wax kook ñëpp, mais boo jëmee ci kii ñaar, ah yow julli dama dimbale, julli nu ñu koy defee. Puy gàtt yi kuy dem di leen takk, ah borom dënn yu feeñ yi ku leen di takk, borom baatu neen yi ku leen di takk, yu demee noonu, yooyu ay yëfi booy la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Ku ci topp waxi gaa yi, bu leen wut sëriñ, amuñu sëriñ, ñun yonent bee sunu sëriñ, alxuraan ak xadiis. Ndekete yoo gaa yi li ñuy wax gëmuñu ci dara. Bi professeur bi Arona waxeek léegi daal ci lañ wane dëgg seen bopp, xutba yeeg dars yeeg woote yeeg lépp ñu ngi ko jagle cheikhul islam Ibnu Taymiya, cheikhul islam Ibnu Taymiya, cheikhu ñaa ngi koy tazkiya di ko taqdis façon boo xam ne ki jàkkaarloo woon ak yow barki démb naa la man awma sëriñ, kenn wutu, kenn yebalu fi kenn, yonent bi rekk. Ñooñu nag ñoo dëggal seen bopp tey. Moo tax bu ngeen toppee nit ñi ci seeni wax te bañ leen a xool ci seeni jikko, bañ leen a xool ci seenu melo, danañ dugg ci kàmb dugal leen ci. Waaye yow barki démb ki doon wax ni sëriñ kenn waru koo am, tey jii mu dëggal boppam ni ab sëriñam mooy cheikhul islam Ibnu Taymiya. Mi ngi noonu de. Kon mbokk yi, nanu jàpp ci suñ Cheikhul Xadim mi, amul morom de, amul ndend. Te it nag murid yi it fulla jooju am nañ ko, ndax murid dañoo mas a wax ñoom Sëriñ Tuubaa mooy seen sëriñ. Sëriñ Tuubaa mas a wax ni yonent bi ay sëriñam. Lislaam ku ci nekk da ngay dëggu, waaye tey nga wert, suba nga ñuul, ginnaaw ëllëg nga xong. Loolu moo lay xamal ni ak dëggu amu ci. Déglu leen vidéo yi, dem leen TikTok, scrollé leen, ñaata yoon ngeen di gis ñi doon wax ni amuñu sëriñ, taxaw naa dañuy défendre suñu sëriñ, dañuy défendre ku sell ki, ku tedd ki, ku màgg ki, borom xam-xam bi, oh ku kawe ki. Waaye la nga doon tere yaa ngi ci di. Kon nag yow da ngaa bëggoon a këppatal murit yi ak tiijaan yi, bàyyi loo leen seen kilifa, nga ñëw nekk seen kilifa, yow naaree di sa kilifa. Sëñ bi noo lànk, noo ngi ci leen nekkoon sëñ Tubaa tey, tey sëñ Tubaa suba, sëñ Tubaa ginnaaw suba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen